Yaa ko moom, xam nga ni yaa ko moom.
Waral sa woor.
Région de Diourbel, département de Mbacké, commune de Touba, jaaxle jeex na ak Touba Belel Quincaillerie. Lépp lu ngeen soxla woon mu jëm ci wàllum matériel construction bâtiment, lépp am na fa. Ci wàllum ciment, fer ci ay qualité yu baax lool. Waaye lu jëm ci wàllum plombier sanitaire ñoo ma ci doy. Tuyau ak lu jëm ci installation salle de bain. Dañuy jaayit matériel électricité. Yow mi sa courant daan cher, daw sil gaaw ñu jaay la ay matériel yu baax lool te yaxanal sa poos. Lu jëm ci wàllum matériel pièces détachées, lépp am na fa. Oto, moto ba ci welo. Yow mi bëgg a vider sa oto wala sa moto ak sel boo bëgg am na fa. Mën a yaxanal lool sa moteur te du am benn jafe-jafe. Matériel sona high-tech yu mucc ayib. Rajo jàkka, rajo daayra, ampli, lépp am na fa. Jëm ci wàllum électronique nag moom ñoo ma ca day. Micro professionnel, sum son, protège vent, réflecteur, perce micro yu gudd lool te yomb lool, dictaphone. Yemuñu ci loolu, dañuy louer ay chaise basse ba ci matelas, waaye it ay chaise VIP yu mucc ayib. Kon nag jaaxle jeex na. Yow mi daan dem fu ne di ko wër, kaay fii la ci Touba Belel Quincaillerie. Gérant ba di Abdoulahad Gaye, ànd caak ay doomam yu sawar lool tamada masla. Ñoo ngi nekkee ci garage su Madiana. Boo jógee corniche su Serigne Cheikh, ñoo ngi lay fare ci sa côté càmmoñ. Nga jógee garage su Daaru, ñoo ngi lay fare ci sa côté ndeyjoor. Kon jëlal suñu numéro, foo mën di nekk nga déggante ci ak ñun: 77 154 18 71, 76 280 59 23, 76 375 27 77. Kon daw si leen gaaw, fii rek la ci Touba Belel Quincaillerie. Fii ngeen ko jàpp, foofu la. Lu baax soofu leen te ku liggéeyul ñu jëppi la.
Yes, liggéeykat kañu àndandoo.
Mbokk mi, ndax dangaa yor yóbbante bu jëm mbaa bu jóge bitim réew te nga bëgg koo jaarale ci sécurité, rapidité, efficacité, dawal léegi seeti Seen Cargo. Seen Cargo dafa ñëw rek jeexal njàmbatu muudu muudu yeeg faatu faatu yi, ndax coono bi ñu daan daj ci seen i yóbbante loolu yi dañ na tey. Kon na kenn ku nekk jël yóbbanteem jox ko Seen Cargo, moo xam fu mu mën di jóge baa fu mu mën di jëm ca bitim réew. Gaawaay gi, kaaraange gi, foo ko takk rek weesu na. Ba tey mbokk yi, Seen Cargo yëmul foofu, déedéet, ngir gën a noppali clientam ci noonu lay indilee service de transfert d'argent bu ànd ak sécurité, rapidité, ba tey naka noonu vente de billets d'avion. Kon mbokk yi, toogaay jeex na, daw leen léegi seeti Seen Cargo. Ñoo ngi fii ci Ouest Foire, cité Mame Rawane. Su ngeen dikkee di ngeen fekk Jibril Bousso. Téléphone 77 908 86 15. Ba tey mbokk yi, mën ngeen a jokkoo ak Mame Thierno Seen Cargo depuis Turquie, Istanbul, sur WhatsApp et autres. Téléphone +90 541 951 95 42. Seen Cargo, votre bonheur fait notre fierté. Baye Thierno Seen Cargo, Abdou Lahad Gaye, Touba Belel Quincaillerie ñoo leen di may kooru Cheikh Abdou Nugum Nugum ak Mbay Sapar Sapar.
Yaa ko moom, xam nga ni yaa ko moom.
Waral sa woor.
Ramadan, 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 Ramadan. Koorug nugum nugum, koorug sapar sapar, ñaar ñaa ngi nii, ñoom ñooy ànd duñu tàggaliko, ndaanaan yaa ngi.
Nijaay.
Tey daal nii nga def.
Ah, gis nga de, nii laa Bëgg nga kontaan rek, nijaay.
Tagal gi nag ak kasa. Bëgg naa, bëgg naa.
Te diw ma dikkuma kay, maa ngi toog. Maay solo rek.
Lii daal bu dee am jàmm di am, man ak yow ñuy bëgg, kenn ku ne xàlli xàlli.
Mooy am li nga bëgg rek laa lay defal.
Dëgg Yàlla, waaye nag tey dama bëgg nu jël ndogu li au sérieux.
Ah, nijaay.
Bëgg naa nga jënd ba jënd ndiir, koko, ndiir, hamburger, saucisson. Xam nga loolu day néew ci ndog.
Nijaay, yow tey foo
Damaa bëri pexe, xam nga jinax day bëri pax. Non, tey kay ndogul Cheikh Abdou moi seul moom tey jii lañ ko gay de.
Macha Allah.
Moi seul ndogul ndogul.
Yàlla buñ cat dugg.
Non, tey dañu ndog ndax dana yor naa xaalis boo xam ne tey.
Xaalis.
Xéwal day bett di. Yàlla moo
daa dogal des fois xam nga day xaw a nii, waaye yow moom boo amee, macha Allah.
Wallaay.
Dangaa bëgg lu neex.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Waaye man sama kalpe réer ah.
Nijaay, doo wax kii.
Luy doo wax ak sama kalpe réer.
Ah.
Bi may tëdd ci kalpe bi léegi, mat laa baa ngi sama poos.
Luy loolu?
Yow.
Lay wax nii?
Yaa ngi juum sax de.
Mu ni?
Li ngay wax lu mu doon? Li nga wax waxaat.
Nijaay Mbay.
Li nga wax.
Bi may tëdd ci kalpe bi laa mat laa baa ngi sama poos.
Mbay nag ndeke boo réerlee da ngay dof de.
Ba pare.
Kalpe mooy ne ci poos, mat laa ci la ñuy tëdd.
Koor gi sax da koo jàpp nag.
Waxi dof yi ngay wax mooy lan?
Non, sama kalpe daal lay wër man.
Xanaa du fi nga tëddoon?
Léegi fi ma tëddoon léegi te gisatuma.
Porte entrée bi la, entrée bi xam nga.
Waa nijaay.
Gone yi ñëppay dugg moom.
Lan mooy porte entrée?
Ñun dañoo
Porte entrée bi xam nga.
Lan mooy ñoo bokk kër gi.
Maa la ci newoon bëriwul.
Waaye ñun ñoo ngi.
Ñoo bokk kër gi.
Yàlla na yóbbu saw ay rek, yàlla na yóbbu saw ay rek.
Non, mënta yóbbu saw ay, kalpe bi day génn.
Ah.
Kalpe bi day génn, kenn dugg fi kenn. Ñunu nee na kër gi. Ñunu nee na.
Mbay nag tey
Danga koy wax ñu ko jël. Kalpe bi man gisuma ko.
Te yooyu nag yow say tontu dafa bari torop. Ba léegi néewaguma la yaa ko jël.
Yow néewaguma la dangaa jël, damaa laajte sama kalpe.
Ñeme nga ma koo jiñ, man damaa soxla sa yooyu man ah.
Waaw, dama lay wax rek.
Yàlla na yóbbu saw ay rek, Yàlla na yóbbu saw ay.
Déedéet, li fi bàyyi li fi bàyyi da ko yëpp.
Nijaay Mbay, est-ce que
Ah
Yóbbu lu ma dara, yóbbu la ay wi fi bàyyi mu ëpp.
xool nga bu baax?
déet na Yàlla na yóbbu saw ay rek moom kay.
Déedéet, ay wi fi bàyyi daa ëpp laa la wax.
Leer na ma ne maag sama jabar ji de gisuñ ko moom.
Ah, man day dara leeruma ci.
Dañoo ngi fii toog.
Dara leeruma ci dara, ñoo bokk kër gi rek.
Maag sama jabar déet moom kay.
Nijaay Mbay, gën a la xool bu baax.
De ah, ba ma wax ay ndey soxna si waxal ak kii, man bul wax ak man dara nag.
Sa denc.
Yàlla na yóbbu saw ay rek moom bari
Baal ma.
Ah, bul wax ak man dara,
na waaye nag
Père Mbaye,
dama lay wax rek.
Nijaay, kii koor gi ko
Tons,
waaw.
jàpp, bàyyi ko.
ça va?
Ci loo ne Ablaye naka suba si
Naka mu? Yaa ngi jàmm baax.
Naar, na nga def?
Et je pense que kalpe bi yaa ko moom de, su ma juumul kalpe bi moom moo ko.
ah.
Waaye itam kalpe bi xàmmee woo ko ak man yow itam.
Mi ngi lay gaañ.
Waaw Père Mbaye, waaw da nga may gaañ nga ma sama loxo bi.
Ablaye Nar kañ waxuma loolu, waxuma loolu. Boo dammee sax da ngay jël. Ablaye Nar kañ nga tàmbali lii?
Mais man maa gis sama kalpe Tons ñëw di ko jox nga may gaañ, doo def ndànk.
Non non, sa kalpe ton sax kii sa ton sax ko moom. Yow kañ nga tàmbali càcc? Kañ nga tàmbali càcc ak ni ma la déglu ma rek san dana ree de.
Ku moom ka ku moom damay laaj ku
Dana non dana nu ree.
Ñëppay commencé nañ reetaan moom.
moom kalpe bi laay laaj.
Maa ko moom.
Nijaay.
Yaa moom kalpe bi?
Maa ko moom.
Père Mbaye, su ma la waxee fu ma jëlee kalpe bi nga ma déedéet.
Fan nga ko jële?
Kalpe bi maa gis sama nijaay bët ak bët.
Waaw.
Ah.
Sa nijaay man?
Déglul, déglul, dimbali ma ngir Yàlla, déglul. Père Mbaye, kalpe bi wadd,
Ablaye daa dof ndeysaan.
Waaw.
moom moo ko jël.
Ñoom duñu ànd duñu tàggaliko. Ndaanaan yaa ngi. Seex Abdu nugum nugum mi mbay sapal sapalangi. Ndaanaan yaa ngi. Ñoom duñu ànd duñu tàggaliko. Ndaanaan yaa ngi.
Tëdd nelaw.
Waaw.
Mu dem ba ci benn valise dugal ko ci, maa ngi koy gis ba léegi. Maa jël kalpe bi nag denc ko parce que maa ngi doon dute naan ndax moo ko moom wala moo ko, ndax nem yoon yoote.
Ay. Ay naar.
Day yot ne muus.
Sama bët moo ma may kalpe bi yaa ko moom, moo def lii.
Maa ko moom.
Ablaye Naar, Ablaye Naar del wax dëgg. Ablaye Naar del wax dëgg. Mbay kalpe bi est-ce que muus mi yóbbu ko ci néeg ba?
Mas nga maa xam ci fen.
Déedéet, moo tax mu bett ma, moo tax mu bett ma, moo tax
Waaw kay bàyyi, waaw kay bàyyi.
Muus mi la, muus mi la man ay kalpe ah yow tam sama jabar dinaa am jabar ju mel nii di ko yab ci yii.
mu muus man. Waxum muus man, muus may yóbbu kalpe bi fee.
Muus mi moo yóbbu kalpe bi ci néeg ba kon muus mi
Naka jekk ma xam ne moom moo ko, naka jekk
Waxoo dëgg.
der wi lay
ma xam ne moom moo ko.
Sama nijaay moom jëlu ko.
jaawaleeg lu mën a lekk der wee tax.
Dama ne waxoo dëgg, muus moom boppi jën laa ko xamee, mbaay boppi xëti.
Sa nijaay
Sama nijaay jëlu ko. Nijaay Mbay, koor gee la jàpp.
Wax dëgg Yàlla wax na dëgg ah.
Sa nijaay ngay jàppale. Yéen ay sàcc ngeen, ay sàcc ngeen.
Jël maa ngi moom ñoo toog fii.
taxawal, une question ma laaj la li gën a yombul.
Ñun ñaar ñoo toog fii di waxtaan.
Kalpe bi ko moom, kalpe bi ko moom,
Ah mbay moo ko moom.
kalpe bi kan mën ma ko yóbbu sa valise?
Muus mi
Dëgg Yàlla tey de moom defoo.
Père Mbaye,
Nogum.
waaw.
Fan nga mus a gise muus? Muus nag tuumaal nañ ko dugg ci ngunu, tuumaal nañ ko lu ne, waaye fan nga gisee muus mu gàdd palkal dugg ak moom ci néeg ba di ko tëj ci wëlis muus?
Der bi moo tax der la lii kalpe bi der la muus der lay bañ a man daal
jamais de la vie.
Mais d'accord naa ci der geeg lépp mu jaawale ko ndaal, waaye tëj ci wëlis laa wax.
Père Mbaye, Père Mbaye, li ma lay wax man dama am ay argument, damaa maa ko gis.
Ay naar. Yaa gis sa bët.
Sama nijaay mii moo jël kalpe bi un point trait, maa la wax lii.
Kii moom du kii du fen, kii du fen, naar du fen.
lan moo tax mu ne maa jël kalpe Ablaye Naar mi Ablaye Naar mën naa fen de.
Ah nijaay.
Mbaaco Ablaye Naar mii Ablaye Naar rek ragal naa ko. Ablaye Naar ku mën a fen la.
Du tee xam yàggut de.
Jéggal ma ci man yii dama am jot gi.
Xoolal man sama yox du bari, xaalis bi moom dama ko bañ ma wàññi ko. Man ab xaalis daa koy wàññi.
Ah waaw.
10 000, 5 000, 34 000 francs ci ne, 34 000 dama ko wàññi.
La ilaha illallah. Ay waay, yat bi dalati na sama kaw di. Nijaay.
Del fente, del fente,
Ah.
del fente.
Comme jot nga sa kalpe jugal dem lii moo doon
Waaw, waxuma loolu, yow nogum jotut nga wor yi nag, maanaam wor yi.
ah wóori
Naan ndox maanaam noppalu ci koor bi. Woor di sàcc baaxut, woor di sàcc baaxut. Bii moom damaa lew, mbay la sant.
ay moom damay kat.
Ay nijaay. Nijaay, tegati nga ma gàcc rek. Yéen nijaay nii rek dëkk di ma teg gàcc, dëkk di ma teg gàcc. Ay nijaay, sarax ma ngir Yàlla. Jërëtu ma dara ci dëkk bi ndax yow chaque jour nga may teg gàcc.
Excuse-moi Mbathio, excuse-moi s'il vous plaît.
Nijaay, mën ngaa dëkk ci excuse-moi ji dul jeex. Mën nga cee dëkk. Su subaa nga delluwaat ci li nga nekkoon.
Excuse-moi moo dul jeex Mbathio, excuse-moi du jeex.
Du jeex waaye nga góorgóorlu tuuti nijaay, lii dafa metti. Gàcce gàcce chaque jour gàcce, rawatina ak weeru koor wii.
Jéggalu rek, jéggalu rek moom kay baalu ak bàyyi àq ko gën waaye comme man mënumaa ñàkk def ay gàcc tey yaa ma mën a comprendre Mbathio boo ma comprendre ku may comprendre baal mbay ak kii mbay dama ko doon jencal dafa wadd rek ma ne naa ko far jenc ko doon ko seetlu Nekk amatul dal. Far mu ñëw attaqué ma nii rek yooyu yëpp.
Foofu nga ko tourné ak sa wax ju rëy ji, lii mooy firndeel ni fii nga toog naan tey dañuy ndogoo lii, dañuy ndogoo laa. Sa kon sa digg bu rëy bi yëpp nekkati yow ci lee nga ko yaakaar.
Waaye yéene nag moo ëpp pay jëf, te Yàlla yéene lay fay. Fi ne boo xaroon sa biir bi da nga ci fekk ay koko ndiir, ndax sama yéene la Yàlla lay fay. Yéene borom kër ci soxnaam.
Nii la ñuy def bu ñu waxee nga nekk fii di wax naan ay lii ak laa.
Jéggal ma rek, jéggal ma kay, dootu am nag.
Baax na, del dëkk ci di ma teg gàcce rek.
Déedéet.
Chaque jour di ma teg gàcce rek.
Dama ciy Dama ciy jug di.
di teg sa bopp gàcce. Ñun ñaar ñëpp sax.
Du way di. Dama ciy jug, jéggal ma, jéggal ma rek mbaa.
Yow gàcce sa Waaw, baax na.
Jéggal ma, dégg nga.
ko jàppoo noonu
Jànq ba rafet, jéggal ma.
Sahru Ramadan ak nugum nugumi, Sahru Ramadan ak safar safar.